Ko yëg nga ni réew mi lacrymogène yi dana tàkkaat.
Ah, lu koy taal?
Ah, baax na. Préfet mii day li mu bëgg si ñun bu sottee. Giñ naa ko si borom Daaru Musti danañ jàkkaarloog ñoom.
Te kay damaa joom.
Ah.
Sama café gii.
Ah.
Nga xamante ne sama gone yëpp ci leen judd ci njaayam café.
Ah waaw.
Ci laa leen defalee sama lépp.
2006 ba tey nga ne fii.
Damaa joom.
Ah, ñu xëy xëy Da ngay jóg te yóbbu ñu la fenn.
benn jour rek ni la da ngay jóg.
Ah waaw, baax na.
Du mën a nekk.
Man men la dinañ jàkkaarloog jeunes rek dinañ jàkkaarloog.
Man de bañu ma ci dara. Man Man mënumaa jóg kay rek, mënumaa
Réew mi guerre dina fi am. Parce que mënumaa def si bërëb bi 15 at, xëy xëy ñu bëgg ma fee jële, amuñu fut ma teg.
Man sama bëti bi yaa ngi nii, gis nga sama bëti bi.
Ah.
Nelawuma.
Ah, doo nelaw.
Ma nelaw.
Fitna la. Ah.
Nelawuma de.
Tooyal moom kii ko men la préfet de. Ah, bu jógee fu ñu jëm, fan la jëm? Ama loo xamante ni mën na de. Ah.
Kéré.
Ah, booy ñas a goog loxo bee tooy ñas ñas.
Waaw, yow tey sedd nga de, nu mu demee noonu?
Ah, moo yay sedd di.
Lu xew?
Décret préfet bii, ah, comme dal sa kaw boo dee goro da nga sedd.
Décret préfet mooy lan? Lu xew?
Moo yay sedd de, waaw.
Waaw, lan moo xew? Wax ma.
Expliqué ko. Waaw, si loo ne?
Maa ngi nii, maa ngi cool. Lan
Maa yaa ngi si jàmm?
Ah, ñun daal dañoo xëy xëy rek ñëw ni da ngeen di jóge.
Jógee fi dem fan?
Moo ma jaaxal. Xam nga ñu dem.
Ay waay.
Waaye daal nañ fi jóge lañ wax.
Ah, loolu moom doy na waar de.
Gis nga de. Ñii de lii de.
Léegi maa ngi toog sa ngéem, xaw ma sax fu ma jëm.
Gis nga ko, ma nga bàyyi palaasam noonu, gis nga ko ñëw toog jaaxle.
Ah.
2003 la fi, 2006 la fi ne. Ma ne woon fi 2003 ba tey. Préfet xëy xëy ñëw ak communication ànd na xaw ma la gouverneur ak xaw ma kan ñëw ñu dañu fii jëlee te amuñu fun ñu yóbbu. Waa ñas, ñun ay malien lan wala ay guinéen lan?
Non, ñun kay ay sénégalais lañ.
Ah waaw, léegi ñun bu jógee fii, man fu ma jëm?
Léegi mais waxtaan ngeen ak Waxtaan ngeen ak moom.
Fii laa ngénte sama taaw. Délai daal la nu jox. Bu ko neexee ni la 20, bu ko neexee ni la 18. Waaye léegi ñun bu ñu jógee fu ñu jëm, ñas? Diir la.
Dëgg la, dëgg la. Waa léegi ñu Waa léegi déglu ma, ñu waxtaan ci xel mu sell.
Réew mi metti na de.
Manifestation de dem ko fi gisaat.
Non, manifestation Manifestation jeex na Sénégal.
Lacrymogène dina tàkkaat. Lacrymogène yi dina tàkkaat, ñas.
Non, waaw, xam nga lu tax ma ne la jeex na Sénégal?
Ah la baax na.
Parce que tey dañoo am état bu responsable.
Ah waaw.
Te defe naa ñi fi nekk fii ci tali yi di jaay.
Waaw.
Ak ci marché di laaj ci mbedd yi.
Ah.
Ay doomu sénégalais lañ. Ñu ci bari dañuy dem ca dëkk ba lañ jógee, buñ jaayee ba neer wàcc ñëw fii di daan seen doole, yor seen famille.
Ah.
Fii gis naa fi ñoom def nañ fi ay 12 ans, ñii 13 ans. Man yàgg naa leen fréquenté, yàgg naa fi ñëw.
Ñaata Waaw.
Yàgg nga maa jaay café, yàgg nga maa jaay daal. Waaye nag dama lépp loo gis ci àdduna dafa am modernisation.
Waay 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 waay.
Mooy tey fii ñu taxaw nii, fii tali la.
Ah waay waay.
Te yu ci bari des fois du ñàkk accident yi di fi am. Lan moo koy waral? Ñii di lal ci tali bi, di jéem a occupé bay occupé waale tali bi, bay des fois di créer accident ci tali bi. Te def naa loolu yëpp mën naa ñàkk. Mais tey jii nii pour man amul benn ndaw boo xamante ni mu ngi liggéey di daan dooleem, di yor famille, yor njabootam ak lépp, ñi ñëw di ko yëkkati te yóbbuñu ko, amul waxuñ ko ne ko fii lañ la war a yóbbu.
Waxuñu ni fenn lañ jëm de.
Waxuñu leen fenn.
Ñu yóbbu.
Boo gisee sunu jaaxle gi, looloo tax.
Ah waaw.
Néewuñu ni fii ngeen di jëm. Ñun luy yoon buñ ko di xamee di gisee.
Ah.
Nañ xam ni li yoon la.
Ah.
Te ñun yoon heure bu dalee suñ kaw dinañ nangu.
Ah.
Waaye nag fekk nag mu doon yoon.
Aha.
Munoo ñoo yëkkati ay nit.
Ah.
Utaloo leen site de recasement.
Waaw.
Ba pare leen da ngeen fiy jóge.
Jóge fële ak say gendarme ak say policier rek ñëw.
Gis nga fii dafa am ci leen yor seen njaboot, yor ci seen lépp pendant des années.
Danoo war a
Boo leen yëkkatee, fu ñu jëm?
Ah, moo ma jaaxal.
Lu ñuy def?
Moo ma
Waaw nag très bien. Moo tax lépp loo gis ci àdduna dafa am waxtaan. Léegi balaa ñu leen a yëkkati, yéen dañu leen war a waxtaan ak yéen, xool foo xamante ne waaw, très bien. Loolu nag mooy yoon. État balaa moo def dara fa la mu xool yéen fan lañ leen war a recaser. Ndax tey bu ñu leen yëkkatee, fan ngeen jëm?
Booy ruus Rouge direct ba VAR amee léegi gëj nga koo gis.
Ay sumor ngeen doon.
Xanaa joueur doo xëy xëy jox ko carton rouge, da nga ko zone.
Waaw, très Avertir, waaw.
Avertise ko. Waaye xëy xëy rek jox ko bisaab.
Pour man sax, pour man beneen idée war na mën a amaat.
Waaw.
Ndax tey dafa am ay kii yu fi nekk, ay direction yu fi nekk yoo xamante ni pour ay sénégalais wala pour ndaw yi.
Waaw.
Lu mel ne FONGIP wala DER pour financer ay ndaw pour ñu mën a am créer seen propre entreprise.
Luy FONGIP?
FONGIP ak DER ay lieu de financement la yoo xamante ni dañuy dem ñu financer la, jox la xaalis pour nga liggéey.
Déglul moom, déglul.
Loolu
Est-ce que yaa ngi ko mën a loolu balaa moo am da ngay dem yóbbu say papier, nga créer sa entreprise.
Ay DER, ay DER Waaw.
Nga dem ñu bind la projet bu baax, nga dem yóbbu ko foofu, ñu financer la sa xaalis, nga dem créer sa propre entreprise di doxal sa bopp.
Mbaadu la fi daan am.
Waaw.
La fi daan am mooy lan?
Ku ñëw bu la xamee jox la, bu la xamul du
Duñ la jox.
Non, loolu moom Non, loolu
Wut si ay base de politique. Ah waay booy ñas, loolu du fi jóg.
Loolu jeex na ci réew mi.
Ñas waay waay ñas, loolu jeexul.
Non, jeex na ci.
Beneen beet xamuñu bu ñu waree déposé fu ñuy jaar ak nu ñuy def.
Fooy jaar.
Koy jox.
Très bien, mais Loolu ma très bien, mais moo tax ma ne lépp loo gis ci àdduna modernisation ak waxtaan.
Xamuñu ko.
Léegi pour man balaa ñu leen fi yëkkati, yéen war nañoo waxtaan ak yéen ba pare, xool fan lañ leen teg. Bu leen mënu teg, ñu orienté leen ne leen fii ak fii ngeen di jaar. Mais nag ay ndawu Sénégal yoo xamante ni démb ak barki démb yéen a doon xeex ba tey lii am Sénégal. Kon nag c'est amuñ benn droit di leen yëkkati. Non, amuñ benn droit di leen yëkkati ci tali bi te waxuñ leen fenn fu ngeen jëm. Mais nag nañ am réew bii dox, changement day am. Lal ci kaw tali, nañ waxante dëgg, changement war na cee mën a am ba ndaw ñi ku ci nekk am sa propre entreprise di demal sa bopp, ku ci nekk ñu xool fañ la casé ba nga mën a liggéey. Mais lal ci kaw tali, wax dëgg Yàlla, pour man war na fee mën a wàññeeku.
Déggoo leen, dafay war a jóge sax ndax du yoon.
Très bien.
Waaye nag dañu ñaan dem leen fii.
Très bien. Mais loolu wax lépp waxtaan rek.
Booy Booy.
Mais
Nan wut fu ñu teg.
Non, incha Allah dina am.
Nan waxtaan ak ñun.
Danañ waxtaan.
Wut fu ñu teg.
Dina am, dina am.
Waaw, ñu liggéey.
Bu boobaa May ma tuuti.
Saboote taxu ñoo jóg de. Waaw kay.
Gis nga nit, lépp lu mu yor di ko jaay, ku ko soxla dina ko fa fekk ak fu mu mën a ne.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la, waaw.
Waaye nag doo yëkkati nit fii ba pare joxoo ko feneen fu mu dem ba pare booy jënd yow say client fan lay fekk?
Mais yow bàyyil ay waxu manifestation dina am, dégg Non, bàyyil waxu.
Ah, baax na. Préfet bii de fa Préfet.
Tey moom seen xol neexul. Mais beneen yoon naa fi jaaraat ñu gën a
Leçon de morale rek nga fi nekk.